Ni may enchaîner sax, damay des ci claf, mais balaa may ñëw ci claf bi, dama bëgg ñaari mbër yi ñu weccante ay kaddu, parce que instant yi nii dama bëgg ñu def genre mise en train. Ama Neex ak Niang bu Ndaw, lan ngeen di waxante?
Aïcha.
Auzu billaahi mina seytaani rajiim, bismillaahi rahmaani rahiim. Xam nga moom suma grand frère la. Waaw, moom mu jiitu ci làmb, làmb ji taxaw cat bu réewul semaine quoi. Di ci sant Yàlla nag, di wax ni ñun moom Yàlla suñu borom lépp lu mu dogal teg ko suñ kaw nangu nañ ko, parce que ay xale yu ndaw lañ.
Naka sa blessure bi, mbaa yaa ngi tane? Blessure moo tax ñu daax combat bi.
Waaw, maa ngi sant bu baax. Xam nga tey làmb boo xamante ne nii tey am na signature boo xamante ne nii da ngaa samp biteel ñëw, bokkut ak signature boo jógee diin ñëw. Comprendre nga? Waaw, maa ngi sant Yàlla bu baax a baax a baax. Man Yàlla fa cat laay ñaan rek. Waaw, ak jàmm. Waaw, li ma moom dama koy ñëw jël. Du ma ko ñaan, du ma ko neexal, du ma ko wax lu ko neex, du ma ko raayal mbagam. Damaa nekk si yoon, xale laa, xale du juum juumaat, parce que loolu noonu borom jom moo koy wax. Damay ñëw jël li moom grand bii nii, su ma naree teree fu ma jëm ma jaago suma bakkan, parce que maam Cerno borom daaru.
Mais tax na moo la gën a compétir, ah, père tam Moustapha Gueye, parce que Canada la jógee et même avant Canada bëri na fi ak ki nga xamante ne.
Waaw, di ko félicité ci loolu noonu, parce que champion la quoi.
Daouda Fall.
Waaw, maa ngi koy félicité si loolu noonu, si Canada bu mu jógee indi raaye jëlee ko fii ba fi dëkk ak dëkk, nice. Waaw, mais fii làmb la.
Mais Niang bu Ndaw dafa am benn ascendance psychologique boo xamante ne sa adversaire daf ko am ci yow. Déjà daf la jiitu ci làmb, déjà daf la may chance, ba pare jóge ci ndam wala jóge ci ay ndam, yow nga jóge ci défaite, rebondir, war a bëreeg moom. Ban taxawaay nga war a am peut-être pour mun a nekk victoire, am victoire ci moom?
Waaw, taxawaay moo mu war a am mooy ñu wane jom, fulla ak fayda, wane ngar mi. Tey mënu ma nekk si combat boo xamante ni à chaque fois da ngay préparer génn ñëw mu yàqu. Nga génnaat loolu ci dem doxuñu, nga ñëwaat mu yàqu, nga génnaat. Loolu ku bëggul, maanaam ku bëggul li ngay def wala ku xamul foo jëm doo ko def. Xam ni champion la, xam ni mbër la, moo tax combat bi saa yu ko jàppee ma génn duñ def fulla ak fayda, ñëwaat taxaw di ko xaar. Te fii ba déwén nag maa ngi koy xaar. Man ak moom faa ñu tàqali ko, damay ñëw jël li ma moom ci moom. Waaw, xam naa ne kii champion la.
Ñaan suñu borom subhaanahu wa taala mooy ñu bëri daal, Yàlla suturaal ma, may ma ndam, ñu nga seete leneen, ma seete leneen. Ndax tamit combat bi métti na si yow, dëgg moo neex Yàlla. Métti na si man. Combat boo xam ne ñu ngi ko woon a bëre le 28 juillet daaw, mu am blessure ba combat bi des un mois, ma nangul ko ko. Gëm Yàlla àndax dal. Yàlla def ma kan, c'est mon ami, mon frère. Mu proposé ma adversaire, ma jël ko, bëre moom, amaat combat Canada, bëre moom, mu ngi toog di xaar. Làmb la quoi, ay jullit lañ. Du ma ko yéene tamit safaan wa. Bu ma ko yéenee lu bon, Yàlla xëpp su man. Làmb moo ñu boole. Keroog bi ñu dajee ngente Aziz Ndiaye, dañ taxaw ñu waxtaan, mu nuyu ma, ma nuyu ko, conseillé ko, mu conseillé ma. Après anyway ku ne dem.
Rafet na.
Mais làmb la, dañu war a bëre mu jeex, mu dem seeti leneen, ma dem seeti leneen. Ndax combat bu yàgg tamit boo ko bëriwulee tamit da nga sonal sa bopp. Te man kenn du ma tënk, ndëgam suñu borom rek laa may mu tënk ma, mais du doomu aadama. Ndax liberté dafa neex. Tey boo xoolee tey, dama jël bon exemple si ñi nga xamante ni dañoo nekk Rëbës, di leen ñaanal. Ñi caabi féete ginnaaw, ay pôle, ay bula boo yi nekk si prison bi, maa ngi leen di ñaanal Yàlla suturaal leen bañ génne, ndax liberté dafa neex.
Bu fekkee defuñu defee lu ñu war.
Waaw, non, liberté dafa neex, mais Yàlla rek ngay tooñ.
Bu fekkee dañoo rey ay nit mbaa ñu agressé, nañ fi toog.
Waxuma foofu de, dama ne Yàlla da nga koy tooñ subhaanahu wa taala, baalu ko mu baal la.
D'accord nañu.
Loolu sant Yàlla en tant que jullit. Combat bii nag mooy suma combat boo xamante ni.
bu ngeen génnee ngeen Non, dafa ma dugg dëgg dugg yow laaj.
Ñëwal.
Ama Neex, depuis ay années fa tabarkalla macha Allah, yaa ngi tegale ay victoire, daan Bébé Diène, un champion extraordinaire. Barki Dembo Ndiaye nga def un combat am victoire, ay recours ay yu bari jaxasoo ci ñu xañ la victoire. Loolu jëlal sànni ci ngelaw la. Mais lan moo tax nga bàyyi fi ñëpp moment bi? Man dama séntu woon ne Ama Neex titre roi des arènes lay bëri ci. Tey nga ñëw jël le garçon le plus dangereux de Guédiawaye. Lan loolu fa nar a fekk, xam nga lan la, est-ce que yow?
Waaw, non, man fii dara nu fi fekk. Loolu jàmm asalaam. Ndax man li ma jànga di ñaanal Papa Yada fu mu tëdd, Yàlla yërëm ko, xaar ko àjjana. Ndax mel man tey nu ma mel ginnaaw Yàlla yoon tey Papa Yada moo tax. Man nu ma mel si àddina rek, si sport, si communication.
Si moom lañ
Góor gi Yada moo tax. Kon kooku dama koy sant, di ko gërëm, di ko ñaanal njabootam. Moo ma jàngal ba tey bu ma taxawee sama adversaire, xam naa ni ma war a ñëwee ci moom, te maa ngi ko tëj boole kaa pat ki jaaxaluma.
Bu la daanee li mu la yàqal dina bari trop.
Non, du ma daan ci kantanu suñu borom. Le combat bi dama ko bëgg, kii dama bëgg mu futteeku def ñàpp def ndar taxaw.
Nu déplacé wu.
Moom tam boo ko daanee mu gën a am problème moom tamit.
Waaw, non, man damay dem.
Moom muy mag su bëggee combat, man muy xale bu ndaw.
Non, bokkuñu, non, bokkuñu, bokkuñu.
Nekk sama taaw yaay moom mu def lépp ci làmb.
Non, man maa yow bokkuñu bëgg.
Dugg si àll bi fu nekk.
Xam nga la moo tax bokkuñu bëgg.
Yow lekk nga million bu nekk, man gars lekkuma dara.
Waaw, non, man Ñaa, man amaguma kër.
Mais amagul kër ba léegi day luy. Bu ko dugal.
Maa xeew a yem. Barki yonent bi, xoolal. Maa xeew a yem.
Loolu rek yow ba ngay bëri maa ngi jàng. Yaa ngi lépp.
Maa xeew a yem.
Waaw, man maay taawu Waaw.
amaguma kër, amagoo kër. Nan ñaan Yàlla nag, xam nga Yàlla def jàmm rek ñu am li gaay am.
Moom su bëggee combat bi, bu bëggee combat bi maa ko gën a bëgg.
Combat bi dama ko yittewoo de ñaa.
Maa la gën a yittewoo fuuf mbër.
Billaay bu arbitre bi ne Billaay bu arbitre Billaay bu arbitre bi ne prip nga xam ne maa la gën a pare.
Bir na borom daaru maa la gën a bëgg. bu ne prip doo def dara.
Barki maam Seera Fall. Déggoo ma li ma la wax de, bu arbitre bi ne prip.
Bii du yooyu laa la wax.
Non, déggoo ko, déggoo ma de.
Yàlla def cet.
Sa waay.
Jàmm nga ko.
Yàlla def jàmm. Mottali lépp ci barke Seydina Waaw, dina leer.
Moom laa ñëw jël si Li moom laa ñëw jël.
Déggoo ma, dina leer.
Billaay bu Yàlla
Déggoo ma de.
Waaw, Dañuy
jàmm rek.
Jàmbaar.
Toll ni mais père.
Wallahi azim dina leer.
Billaay.
Sa waay.
Bu ki guddi nga.
Waaw, amul.
Wiri wiri jaar ndaar. Yaa nga da ngay ñëw.
Bu ñu am problème.
Yee.
Waaw, damay ñëw.
Bu guddi nga.
Damay ñëw.
Damay ñëw jël li ma moom.
Nëbbatuuma de.
Déggoo ma. Mais gannaaw toog si tànk yi, dégg nga. Toog si tànk yi.
Déggoo ma li ma wax de.
Boo ñëwee fekk fa lu xeere.
Waaw, amul problème.
Boo ko nga fay fekk.
Amul problème, maa ngi lay xaar.
Voilà.
Yow daa rey ma rek, mais naa la daan.
Fekk fa lu xeere.
Amul problème, déggoo ma la wax. Xoolal, yow rey ma rek, rey ma, mais dinaa la tëral si kàntu suñu borom.
Am doole.
Baari siro yi nga jël.
Bir na borom dara ma mais Athlète laa.
Siro yi nga jël. Nga naan doole. Yow yow mën nga ma gën a doon athlète.
Athlète laa bu Maa dàq entraîné.
Tafa kii kan moo gën a doon athlète?
Andi entraînement ma yow billaay walaay nga Man lépp laa am.
Déggoo ma de. Kan moo gën a doon athlète?
Loolu laa ci kaw.
Waaw, amul problème, ku nekk ak ni la Yàlla bindee. Mais dama ne la déggoo ma de.
1m90.
Waaw, yow nekkal 1,91, man loolu keeru ma. Xam nga la moo ma am intéressant.
Kaw nga ma ay.
Oho, man aw ma.
Andi entraînement da ngay bàyyi.
Man aw ma tànk.
Suñu bàyyi entraînement.
Mais bu ma la Non, teel sa loxo.
da ngay bàyyi.
Voilà.
Signature contrat bee passé.
Bu leen laal, non, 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 bu leen laal gars yi. Waaw, non, jërëjëf.
Amul yooyu.
Jërëjëf, ñu toogi, ñu toogi.
Non, ma ne mën nañ ko jaay. Non, ma ne
Waaw, mën nga tooge, mën nga tooge, gars yi ñu toogi.
Mën nañ ko jaay.
Présentation la rek. Présentation Dañuy présenté rek.
Mën nañ ko jaay.
Lañ seet dépassé.
Xoolal, dama nga toogi, dama nga toogi. Dama la koy dama nga toogi.
Maa yow dañuy signature ba mu neex. Wala déggoo.
Neex, dama nga toogi. Neex, maa leen ko ñaan.
Maa yow dañuy signature.
Présentation la rek.
Billahi da ngaa
Présentation la.
Waroon ñëw nga may jaay Bu mag dafay affaire.
Waaye ban fee ban prek. Dama ne.
Mais ma ne la bii di yooyu.
Yow da nga juumaat.
Ko teel.
Yow da nga juumaat.
May leen ma claf bi la ñu war a présenté.
Yow di nga juumaat.
Lii dama leen doon mel rek benn mosal bu ndaw.
Di nga juumaat.
Neex, may ma loolu.
Xanaa.
Ñu toog nii rek.
Barki Maam Seera
May leen ma loolu, may leen ma ngir Yàlla, ngir Yàlla rek. Ayca, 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 ñu tàcc loolu.
xoox. Barki Maam Seera
Ñu tàcc loolu.
Bëri nga am si làmb.
Gars, ñu tàcc lii.
La am.
Bëri nga am si Da naa mbër nu nekk.
Non, neex na. Makan tëgguma combat ah.
Sa làmb yëpp benn.
Non, ça c'est le combat ah.
Soo ñëwee ma ne tànk.
Uy ma.
Soo ñëwee ma jox la nga jàpp ba dëgër nga bëri.
Yaa wax loolu.
Soo ñëwee.
Waaw, yaa wax loolu.
Lii explosion bombe nucléaire la.
Waaw, man nag yaa wax
Ayca suma gars yi, ayca, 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 jërëjëf, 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 neex, ayca, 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 jërëjëf, jërëjëf.
Li nga yaakaar du loolu de.
Jërëjëf, jërëjëf, jërëjëf.
Li nga yaakaar.
Neex.
Barki Maam Seera Fall, li nga yaakaar du loolu.
Xale du juum juumaat.
Waaw, dina leer.
Jërëjëf, jërëjëf.
Dinaa la juumloo bëccëg.
Xale bu amul jom doo ko wax.
Yow.
Billaay wallaay.
Baax na, baax na, baax na, jërëjëf, jërëjëf, yaram mi tàng na.
Bu la ko waxee rek.
Jërëjëf, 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 jërëjëf.
Dama nekk si yoon. Cat mooy dal doomu aadama ci
Jërëjëf.
Nu jàmm ak yoon fii ñëpp a nekk si yoon.
liggéeyam.
Bàyyil sa
Toogal, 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 toogal champion, toogal champion. Waaye tàccu leen lii waay.
Ñëpp a nekk si
Waaye tàccu leen lii waay.
Dégg.
Mais waaw.
Dev.
Waaw.
Cat bu réyul semaine. Cat mooy dal doomu aadama bu nekk ci liggéeyam. Waaw, mais man jàmbaar laa.
Non, kenn waxatu ko.
Serigne Touba Mbacké.
Jàmbaar. Man dama lay nangul jàmbaar nga.
Xaaral ma ñëw ci promoteur bi mu wax la la gisee combat bi.
Jàmbaar nga. Kenn du la ko waxal, jàmbaar nga. Mais maa la gën a doon jàmbaar.
May leen ma ñëw ci Makan.
Doon jàmbaar.
May leen ma ñëw ci Makan.
Ndombar gi la.
Waaye dimbali leen ma ngir Yàlla.
Barki Maam
Dimbali leen ma ngir Yàlla.
Père Tapha Gueye, dama nekk Gambie di liggéey Sakho Lutte TV ak Sakho les Tigres, mu wax benn wax ne Niang Ndaw.
Combat bi combat lëg la.
Kenn xamul ci lu mu nekk.
Wala déggoo ma.
Maa ngi sama néeg di la déglu.
Da ngay Mame Balla na ma wan.
Daa fu ma war a dem ci làmb.
Maa lay xaar.
Bërëb bi moom may téye.
Barki Maam Seera Fall naa la téye.
Jërëjëf, jërëjëf. Waaw, mais leen père.
Maa la gën a pare fuuf.
Père
Déggoo ma la. Man maa la gën a pare. Man maa la gën a dee yow. Ma gën laa xotteeku barki Xaadimul Mustafa wóor na ku tedd ki.
Mais ñaar ñi xiifante nañu,
Yow loo pax ma ngeer. Wala déggoo ma. Sa yow da ngay plané de.
Biir yooyu.
Déggoo ma de. Saa man bi may bëre yow bëre woo.
Waaw, mais maa la fekk si yoon bi gannaaw.
Waaw, Mais waaw, yow da nga ma mën a faxas.
dama lay faxas jaar. Bir na borom.
Doo ma yëngal. Déggoo li ma la boo bëggee ma may la tànk bàyyi la ak moom.
Foofu.
Waaw, yow ban tam ma yow dama toog sama waa ji. Sa siro yi neex. Sa siro yi dafa fort de. Waaye sa siro yi laa dafa fort.
Maa yow kay simmeeku.
Doos bi dafa fort.
Kay simmeeku maa yow.
Siro yi doos bi daa fort de.
Man dimbi xale la may
Waaw, yow may ma jàmm, yow gënoo maa ñàkk entraînement.
Man xaw ma leen lu entraînement.
Bu ma la jàppee nga xam ne lépp dëgg la.
Entraînement, yow soo entraînement da ngay bàyyi.
Kan damay bàyyi. Kon du ma esti fii, kon du ma esti fii si làmba. Déggoo, kon du ma esti fii si làmba.
Soo bëggee ñu soo loo bëgg.
Aas yi ma am, aas yi ma am man boo ko amoon yow bàyyi nga.
Bàyyi nga may aas yi.
Am déet, dañu waxoon ne dëgg.
Aas bi si làmb, boo def si làmb maa ngi
Waaw, déggoo li ma la wax, loolu yàlla la, loolu sunu borom la.
L'expérience face à la jeunesse.
Yow ku nekk à sa wërsëg, mais dama ne la aas bi may ne boo fi nekkoon heure bii bàyyi nga làmba.
Bii di boy bu ma.
Wala déggoo ma.
Bii di yooyu, bii bu ndaw bi.
Am nga naa buy bu yooyu.
Billaay wallaay bii di Doo def tus.
bàyyi ba géew ba rek. Billaahi bu adu siflé Wóor na ku tedd.
doo def dara.
Eh gars yi, am na lu ma xaw a jaaxal ci ñaari mbër yi nag.
Yàlla après ngay comprendre.
Père, lan moo la jaaxal? Waaye tàccu leen lii waay.
Dara dara.
Ayca ayca.
Di jóg.
Ayca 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 champion.
Kon man yow da ngay xeex.
Yow ko dóor si làmb yow.
Yow da ngay xeex.
Da ngay xeex yow.
Yow da ngay xeex. Damay laaj.
Ko dóor si làmb.
Man Da ngay xeex.
yow. Yow.
Man mu amee bunta Waaw, dina leer.
yow prime nga yor gudd. Xeex.
Ndax yow dina xam kan mooy ñëkk ñëw.
Yow doo xeex.
Déggoo ma de.
Yow bëgg guddi nga.
Naa la bëri loo ba Déggoo ma de.
wiiri wiiri jaar ndaar. Maa ji maa ngi ne sama nijaay.
Waaw ba amul problème, maa ji maa ngi lay nuyu bu baax.
Ne toog am na la bu baax.
Waaw, amul problème, maa ngi koy nuyu.
Laa yor si yow.
Amul ko liif liiral lépp.
Livre laa yor si yow.
Mais man am naa benn question, am naa ñaari question.
Mais xamoo fu may fële. Kii xamul sax fu may fële.
Champion, am naa ñaari question.
Ñoo leen toog si.
Ñaa.
Ama neex toogal.
Am naa ñaari question.
Ñaabu Ndaw kaay toog si.
Doole xam nga pour lan la.
Ñaabu Ndaw kaay toog jël sa place. Ama neex demal nga toog.
Ama neex.
Père Moustapha Gueye am na question.
Ama neex.
Mamor may ñu, Mamor dimbali ñu rek nga may ñu champion, may ñu rek, dimbali ñu ngir yàlla.
Ama neex. Ñaa bu ndaw. Ñaa bu ndaw dafa renforcer tànk yi d'une façon boo xam ne mosuma gis ci moom. C'est normal parce que adversaire am ay tànk lay bañ a gis. Ama neex, tànk yi loo ci mën yi ma gis nii.
Waaye dama la Dijë daa dëgër ka gën ay tànk bëriwul.
tax boo ko diggee mën nga ci am dara.
Yii mënu si dara. Yii mënu si, moo xam ne si entraînement njool njool.
Eh dijë.
Lu tax nga renforcer tànk yi nii comme ça musul
Waaw, parce que moom bëgg guddi la.
Waaw, renforcer bu
Da nga yàgg day ñëw.
Day ñëw ci ay tànk.
Waaw, maa nga fay xaar.
Renforcer bu baax.
Maa nga fay xaar
Ama neex ñaari tànk, ama neex tànk yi boo ko téyee bu fakkatoo.
Renforcer bu baax a baax.
Bii du yooyu.
Ki boo ko daree bu rasoo normalement bu ràccee.
Yow loo gën a renforcer mu gën a baax.
Day na
Man maa moom sama bopp.
Njool baa ngi nii.
Man fu ma nekk Déggoo ma de.
Njool bu saf lamb.
Man maa moom sama bopp man.
Yow war rek.
Déggoo ma de.
Grand.
Waaw, baax na.
Grand.
Dina leer.
Dama laa xam.
Bilaay da ngay juum.
Yàlla na yàlla defal jàmm.
Yow tamit yàlla na la yàlla
Yàlla sàmm la ba dara
Ayca sama gars yi, jërëjëf,
sàmm la ba dara laa tere jot.
Yaa ngi gis.
Mais bu amee ne prix di nga xam ne maa gën a gaaw.
jërëjëf,
Lu ko mbër musul def si làmb Père Tapha Gueye.
Temps bi moo ñu xoj.
Laa koy def.
Temps bi moo ñu xoj.
Dama koy daan may ko loxo.
Ah, man dañu nekk saa yi am na doole nag, macha Allah. Neex Ñaa dimbali ma rek.
Présentateur bi nga buux. Ñaa bu ndaw ki mooy présenté émission bi ñu koy buux.
Dimbali ma rek, dimbali ma rek nga toog si. Kaay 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 kaay.
Mais ñaa présentateur bi nga buux.
Man maa la dàq Gën laa assuré bëre yow.
May leen ma, may leen ma. Jërëjëf jërëjëf jërëjëf.
Maa la dàq bëre, gën laa assuré bëre.
Jërëjëf.
Déggoo ma de. Wallahi azim maa la dàq bëre, gën laa assuré bëre.
Jërëjëf jërëjëf jërëjëf.
Ñoom ñaar ñaq nañ koy
Te buñ jàppantee ngay xam ne maa la.
Gars yi tàccu leen nii, tàccu leen nii, ñu ñëw si promoteur bi. Jërëjëf. Ah, am na ku ma père, am na ku ma fi bu max léegi nii, am na ku ma fi bu max tuuti ma génn plateau bi. Makan.
Respect grand.
Makan.
Dépassé.
Combat bii nga tëgg nii moom.
Yow man du ma la def, yow su ma rakkaan nga.
Mooy li ma la
Makan waaw, may leen Makan.
C'est que Waaw, même wax la.
May leen ko rek.